Bala waa métti na trop, mais xam nga. Mooy loolu gaan gis Waaw, daw na yaram trop parce que léegi yëg-yëg la rek bu ñoom bu ñu am si ñun.
Mais li daw na yaram.
Waaw, di wax ni kon lu ma la waxoon rek, man ñoom desal tuñ ma dara, man maa leen desal. Booy wallaahi, boo xam nga boo ma jógee Maroc ba léegi, boo ma jógee Maroc ba léegi, gis nga fii sedd bi nu mu seddee, ñoom ñëpp fii la ñuy fanaan. Man may fanaan si biir si néeg, ñoom fii la ñuy fanaan si mbedd bi. Su may dem entraînement dañuy ànd ak man dem. Kon ñoom deseel tuñ ma dara, te ñoom tamit nee nañ toppee ñu ma làmb. Man nee naa damay baare, mais lu tax may gën a jàpp ñoom la. Suba suba damay dem entraînement ji, barke alxuraan, suba damay dem entraînement ji. Waaw, di sant.
Gis booy tuus ni muy sonnee taxaw ci tuus bi.
Waaw, te moom léppam man la, moom toppul kenn ku dul man moom. Waaw, toppuñu kenn ñoom ku dul man. Waaw, am na ñoo xam dañuy def sax lu nga xam ne dañuy naan yaa tax sax ñuy def lii, te duñ ci ànd ak seen sago. Te man tamit du ma leen daw, man ak ñoom ñooy ànd si lépp. Su ma président recevoir woon sax, su may dem ñoom lay àndal, parce que su ma demee ba ñu may recevoir wala ay nit di ma recevoir à cause de ñoom. Kon man ak ñoom ñoo mën a nekk, nañ ma bàyyi ak ñoom. Tey nit dina jóg fële mel neneen ni, exemple day mel ni leneen, boo ko dawee est-ce que dina defaru? Kon Yàlla ma boole ak ñoom, naa leen xëcc si lu ma ne ma nekk see ñoom. Am na benn boy ku ma doon wax Ma Abdou da baax, yaay ji dafay ñëw tey suba si, mu ne ma baaw, ma ko waaw, bul jooy, mu ne ko waaw, du ma jooy, mu ne ma parce que sama doom xam naa fu ma ko bàyyi si loxo yu mu nekk, yi loxo yu wóor muy yow. Ma nga waaw, mu ne ma boobu ba léegi fanaanul kër ga, yow lay si yow lay nekk. Papaam laajte na ko 4 fan gisuñu ko, papaam laajte ko mu ñëw fi, mu ne ah, bu mu fi ñëwee xam na ne loxo yi mu nekk dafa wóor. Kon boog ñun ak ñëw na ensemble, man ak ñoom ñoo suñ lépp. Ci sang suñu staff la bokk, grand bi nii gis ngeen ñëpp dañoo bàyyi seen lépp ngir man. Waaw, moom moo fi teewal staff ak gars yi, mais dara, sant Yàlla, yow yaa ko gisal sa bopp. Di wax waa làmb ji ñu ngi ñëw nag, incha Allah dañuy defaru, incha Allah rabi. Waaw.
Ñaax baaba. Baaba de war ñu woon ñaax baaba de war ñu ñaax baaba.
Làmb mel noonu.
Baaba ñaax de.
Yàlla la ay indi ko baaba.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.